Ca lay Ousmane Sonko ak Adji Sarr, démb nañ ko ubbi ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru, waaye dàq nañ ko ba 23 ci weeru mai gi ñu nekk. Bés bi la journée mai bi kay léegi audience spéciale lay jëm, waaye démb nag nga yëg nga ñàkk yëg, di dal parce que Ousmane Sonko kenn seenu sax taxandeeram ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Le Quotidien séance bi kay dañ ko defee ndax dañ ko dàq ba jëmmi jamono, ndaxte ñoom gaay yi fii ak 8 fan dinañu dikkaat ci tribunal bi ngir coow li jolli diggante Ousmane Sonko Adji Sarr daal mën a leer. Lii maître Moussa Sarr di kenn ci avocat Ndeye Khady Ndiaye ci enquête yéene kaay ne ay njuumte am ci enrôlement dossier bi, li waral président bi dàq ate bi ba jëmmi jamono. Maître El Hadj Diouf ci enquête ne am na ñoo xam ne bu ñu weddi xaru, ndaxte nee na bugguñu mukk jàkkaarloog Adji Sarr, waxuma la procès bi daal di am. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, avocat Ousmane Sonko yi nag ñoom nee nañu am nañu yaakaar ne bu ñu dikkaatee ci kanamu tribunal bi, mbir mi nañ ko dàq ba 30 jàpp 45 ngir ñu mën a xam dëgg lan moo nekk ci dossier bi. Sud Quotidien njiital Pastef Ousmane Sonko moom rekk kott dong moo dikkul démb ci tribunal bi, ndax bu ko weesoo képp koo xam ne sa tur jib na ci mbir mi daal teewoon nga démb. Yëgle kaay bi ne démb na ci tribunal bu Ndakaaru, gendarme et policier ñoo fa doon defante defante gu saf sap laa lay wax ni. Te démb nag Ndakaaru, capitale bu Sénégal, dara demul dara dikkul, lépp taxaw tagg témbe, école yi tëj ràpp teg ci. La tribune comédie judiciaire bi nga xam ne moo jib ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, dàq nañ ko ba 23 ci weeru mai gi ñu nekk. Foo soowee ne coowal viol ak menace de mort gi jib ci Sénégal léegi nag moo wëlbatiku doon complot politico judiciaire. Te dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi, yëgle kaay bi nee na toll na ci 471 page. Waa li tamit mbaa jàmm la. Maître Camara di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi nag ci Vox Populi ne Ousmane Sonko mësta wax mukk ne du teg tànkam ci kanamu tribunal bu Ndakaaru, waaye nag la mu wax daal ngir mu teg tànkam ci tribunal daal dafa leer. Yëgle kaay bi ne démb nag raak bu saf sàpp moo jolli diggante benn gendarme ak benn élément bip boo xam ne garde corps Adji Sarr la. Laas ne donte procès bi nag dàq nañ ko ba 23 ci weeru mai gi ñu nekk, terewul nag manifestation yaa ngi wëy ni Sénégal wër nga këpp la lay wax, rawatina ci bët saalumu Sénégal. Le Quotidien taal geeg toj kay ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi, te gën naa fës dëgg diggante Ziguinchor, Sédhiou jàpp Goudomp ba Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Vox Populi ne benn policier bi nga xam ne ginnaaw oto GIE ko faat, am na benn gendarme boo xam ne bal la fëgg boppam. Wàll tamit mbaa jàmm la. Libération ne nga yëg nga ñàkk yëg, front bi daal ma ngay wóy ni ci Ziguinchor. Ca Mbour yi tamit station Total ci château d'eau bi gars yi dañ ko song ni ki démb. Sonko directeur général bu SAPCO ni ki démb ca Goudomp. Suur soane waa ji taaloon auto police bi ca Ndar Géej, marchand ambulant la, di doom ci Souleymane ak Khady Kane, te ma nga dëkk Ndar Géej ca Pikine. Yëgle kaay bi ne waaye itam biñ koy jàpp ay cocktail molotov yu bëri la ñu fekk ci moom. Mu ngi ñaaw de. Suur soi yemu ca, ndax nee na juróom benn nit a ngi ñu leen tuumaal ni ñoo taal bisu Dakar Dem Dikk nekkoon ca Kër Massar, te ñoom ñëpp gendarmerie Kër Massar mu leen teg loxo ba waxtu wi kon nëbb nañ leen jant bi. Te am na ñoo xam ne nag justice maanaam yoon ci Sénégal seen tànk la nekk diggante Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak bët saalumu Sénégal ca Ziguinchor. Te ñoom alkaati yi ci vidéo yi nga xam ne moo am ci manifestation yi ñu sukkandiku xàmmee leen benn par benn. Lu jëm ci ndaw li ñu fetal mu dee ca Kër Massar, Pape Amadou Keita lay wuyoo. Source A nee na moom ndaw li nag ak ñetti xaritam ñoo àndoon ngir dem ci boutique ba. Ba ñuy dikk nag la coow li jib ca Kër Massar, gaay yi soxo fetal mu dee. Lii tamit dëgg la, te ay kàddu seere yu bëri jib na. Nee nañu nag waa ji yoroon ngànnaay bi solul tenue, maanaam ci ko gàttal ñàkkul ne nervi la. Le Témoin ne en tout cas coowal viol li jib ci réew mi dis na gan laa lay wax nii ci kaw République bu Sénégal, ndax gën gaa néew lu jege 20 nit ñàkk nañ seen bakkan laa lay wax nii. Ñu ne déet na waay, taal geeg tojate gi buñ ko doon xayma dëgg ëpp na ay milliards di dem. Waxuma la ak bés yi nga xam ne dañuy toog duñu liggéey comme gi tënku ñuy mobiliser guddeeg bëccëg, suba ngoon ay alkaati. Terewul nag justice yoon bu Sénégal deram di gën a gàkk ci réew mi, ndax saawu nekk gaa ngi koy yàq lu mel ni keteme. Ginnaaw coow li jib ci réew mi tënk Sénégal ci lu toll ci 2 at laa lay wax nii. Laasu bi ne ginnaaw li lépp tollu ci réew mi, lu toll ci 12 bakkan rot ci Sénégal ci coowal Sweet Beauté. Léegi nag ana ban taxawaay la ci justice yoon ci Sénégal daal di amee? Walf Fadjri ne en tout cas bakkan yaa ngi rot ci réew mi, te ba tey ji amul kenn ko xam ne jàpp nañ ko loxo ci poos ne lu ji njaag daal mooma, ndax manifestation du am mu ci réew mi te bakkan du ci rot, te ba tey ji daal amul coupable, zéro coupable. Libération ne bu dee toj geeg taal gee ngi mel ni tulleeg mala ci réew mi, njàpp gi tam daal desul gannaaw déedéet, ndax responsable communal Pastef Géewul ak Pastef Louga ba ci activiste bi du Ousmane Sarr, ñoom ñëpp ñu ci kaso bi. Taskatu xabaar bi di Mati Sarr ñaa démb lañ ko jàpp ci ginnaaw raay, te sûreté urbaine moo fa jaar, ndax liñ ko toppee mooy appel à l'insurrection, injure publique, offense au chef de l'État ak outrage à magistrat. Libération yamu ca, ndax nee na tam Modou Ndiaye di patron Bambey TV ca Bambey lañ ko tegee loxo ni ki démb waxtu wi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Oumar Sakho nekk membre bureau Pastef bu Touba dañ ko interpellé. Ñu ne dénn waaye Yuba Balde, coordinateur communal Pastef Kolda, ak leen ci membre Pastef Kolda, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo alkaati yi. Mbër bi di ama neex itam dañ ko tegoon loxo, waaye bu ñëtal gi bàyyi nañ ko bu nu sukkandikoo ci Libération. Le temps mooy ne lu coow li bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, njiital Pastef Ousmane Sonko na ma nga ca Casamance, waaye daal waxtu wi Casamance gépp génn taxaw seen doom ji, ndax bëgguñu fukki dërëm dal ko. Laas ne waa Benno Bokk Yaakaar na ñoo ngay ñaawlu dëgg laa lay wax ni taxawaay Ousmane Sonko njiital Pastef ginnaaw lànk gi mu def ne lu wuy ji yoon mukk laa lay wax ni. Looloo tax waa Benno Bokk Yaakaar yi ne di sàkku ci état bu Sénégal mu jël responsabilité am ngir justice maanaam yoon ci Sénégal dox ba jeex tàkk ci coow li. Cheikh Bamba Dièye la ñu fekk ci L'Observateur, mu ne nag dialogue bi nga xam ne lañu woote ci réew mi ay naxaatal dëgg la lay wax ni. Moom Cheikh Bamba Dièye yamu ca, ndaxte nee na génn nañu bu yàgg ci Yewwi Askan Wi, te ba ñu gisee ay comportement yoo xam ne c'est antidémocratique, lu ñu jël seen bagage ak seen Dëbës génn ci kuréel gi. Yëglekaay yëpp ñoo xëy tey ji dinu tàgge génnu àdduna Serigne Cheikh Bekay Al Bekay Kunta mi nekkoon xalif général bu Ndiassane. Enquête ne xabaar bu tiis bi nag démb la daanu wër àdduna wër nga këpp laa lay wax nii. Yëglekaay bi ne en tout cas Ndiassane daal jonne wee laasul bi ne Cheikh Bekay Kunta nag léegi nekkoon juróom-ñaareelu xalif bu Ndiassane ma ngay dal ba faw ci grande mosquée bu Ndiassane. Bés bi la journée Cheikh bu Sidi Maxtar Kunta nag léegi moo doon xalif général bu yees bu Ndiassane. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu bàkku jëm ci làmb ja sun làmb. Yëglekaay bi jox kàddu gi borom guddi guddi Mbuur B52 muy dal ci kaw Sa Thiès, ndaxte nee na Sa Thiès ak staffam ñoom ñëpp dañoo daw seen combat ba noppi nag ne jàkkaarloo mag Reug Reug gi daal du sedd mukk ci gune caaro gi. Lii réew mi ko jëne ñetti jaaykatu yamba ñoo daanu ci réew mi te ñoom ñetti ñëpp yëmbal nañu dëkk, mais da ngay seet loolu rek.
Application.